Mais dañoo jékki-jékki mu génne vidéo yoo xam ne benn génn désigné ñett. Parce que programmé woon na la nga daan sànke ñëpp. Moom xam na la, waajal na la. Yow nag waajaloo ko. Wala bi ngay yaakaar ne li nga jàpp ne moo koy waajal du loolu moo koy waajal. Mu rëcc la. Nekk ci biir. Rëcc la. Muy rëcc la kàddu goo xam ne programme na ko avant nga koy jàpp. Kon xamoon na ne da nga ko jàpp. Waaye boo ko jàppee am na lu mu def loo xam ne mooy tax sa jàpp gi du ko lor waaye yow lay lor. Jàpp ki nga ko jàpp du ko lor waaye yow lay lor, yow mi ko jàpp. Muy pomme de terre bu tàng la. Noonu laa ko waxee woon sax, yaakaar naa ne Ousmane pomme de terre bu tàng la, lex bu tàng du ko mujjee. Lan moo ci def mooy wann mbaa nga gëq ko. Noonu laa ko te waxee woon théoriquement. Te loolu la mujj def. Vidéo yooyu laa ne moo ko nar a boolewaat ci biir. Noonu laa ko waxee woon. Maanaam pexe yooyu moo ko nar a parce que dama ne bi mu tegee avant vidéo bi di génn de, bi mu tegee schéma wu Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy, Diomaye ak moom, damaa ne candidature Habib Sy mooy dëgëral bu Cheikh Tidiane Dièye, bu Cheikh Tidiane Dièye ànd ak bu Habib Sy dëgëral bu Diomaye, bu Diomaye ànd ak bu Cheikh Tidiane ak Habib Sy dëgëral bu Ousmane. Nii laa ko théorisé woon te li ma waxoon am na. Xam nga nan lañ dëgëralee bu Ousmane? Dem nañ de telle sorte que Macky Sall waxal na boppam ne su ngeen ma toppoon,
Sonko day nekk candidat.
Sonko day bokk, Karim a tout fait Pour bokk, waaye bokk.
Karim day bokk. pour bokk.
Ousmane Sonko deful dara luy tax mu bokk.
Amoon possibilité bokk.
Amoon na possibilité bokk parce que il suffit moom ni Karim Wade àndee ak Macky Sall ca loola, mu àndoon koog moom, ndax kii mooy président de la république, waaye moom mooy président de la république. Noonu laa ko waxee woon. Ñoom gis nañu Macky Sall xëy tas Sénat lu dul yoon, ku wax kenn pippewut moo kenn wala kenn mënu ci dara. Ñuy wax dañoo wax nii rek ba seen yàpp saf ñeex, mais mënuñ ci dara. Kan moo ci mën dara? Macky Sall moom xëy ne ñuy wax waxu cour constitutionnel, ne conseil constitutionnel dañ ko war a dindi. Seen ay ñi yor seen ay éléments de langage génn ci plateau yi wax ko. Ñu xëy xëy yokku prérogative Bassirou Gueye.
OFNAC.
OFNAC.
Police.
Mu sañ laa def garde à vue comme police wala procureur. Wax léegi loolu bu amee te Ousmane bëgg ko, Macky bëgg ko, Karim bëgg ko, conseil constitutionnel bëgguñ ko, nu ñuy def? Ñu ne njiitu OFNAC woolu nañ sëñ ba Ndiaye ak sëñ ba Coulibaly, te ñaar yi dañoo jàppoon yeggoon ci xam ne ñaar la Karim tuumaal. Du woon ñeneen de, ñaar rek la Karim tuumaal. Ñu xam ne ñaari doyut, ñaari doyut, ñu dolli ci Badio Camara. Waaw, bu ñu xëyoon xëy Bassirou Gueye woolu leen pare def leen garde à vue, luy am après? Conseil ba tas na di. Parce que ñeent yi mënatut a nekk. Léegi ñu daal di samp cour constitutionnel. Cour constitutionnel boobu daal di réunir quelques mois après, ñu ne léegi rebattre nañ na gars yi demaat campagne. Bougane Gueye mii di wax, man maa ngi vidéo boo xam ne bi ma koy jël di ko yónnee son bu Jóob, daf ne ma ñëpp bokk, mooy bi ñu doon wax naan élection day am nangam nangam, mu ne ma waaye ñëpp bokk, waaye ne ma comprendre nga ma ana mu sax.
Am na ko ni woon man naa bokk rek. Gars yi ni ko di nga naan café wala doon naan, mu ne café wala ataaya, mu ne man naa naan rek.
Ay man mi ngi nii ay.
Le 25 février, élection faw mu am Sénégal te ñëppay bokk.
Incha Allah. Te ñëppay bokk. Lii ay kii la woon. Ay extrait la, gisoo ko nii, maanaam nii laa ko daggee woon pour doon ko wax loolu.
Élection yi par force le 25 février.
Maanaam
na ñëpp taxaw dem bañ.
Maanaam maa ko defoon dem ci ku nekk, leader bu nekk mu wax loola. Maanaam le 25 février ñii wax ñëpp, xam nga kii wax na. Kii Yolaan Camara.
Élection yi kenn du ko dàq.
Voilà, xam nga kii Yolaan Ka, kii man la.
Des ko ñett dàquñu suñuy élection, élection yi moom.
Bii ku Queen bi.
Élection yi kenn du ko dàq.
Kii.
Kenn waru ko dàq, kenn du ko dàq.
Boubacar Camara.
La bokk kii maa ko.
Bu ko sax jéem, askan wi taxaw nañu temm ne doo dem.
Au report des élections. Respect de la Constitution, non au coup d'État actuel.
Ablaye Bathily.
Nous sommes contre le report.
Ah, léegi Bougane ñëw moom.
Sénégal taxaw leen le 25 février, élection faw mu am Sénégal te ñëppay bokk.
Te ñëppay bokk. Bi ma paree mu ne ma comprendre nga. Léegi fii nag la affaire bi am. Élection yi jàpp nañ ko, 20 candidats la. Yow nga ñëw, ñëpp taxaw kii ne buñ dàq daa da ñëppay bokk. Kon Karim jéem na, Ousmane jéem na, waaye bi Ousmane taxaw na wax, mais Ousmane bëggul comme lii Bougane wax, parce que li Bougane wax fii suñ ko defoon mooy constitution bi danañ ko salfaañe. Maanaam moom ànd ak même bu ñuy salfaañe constitution bi, moom naa bokk rek comme Khalifa ñooyam.
Naa bokk rek.
Waaw, léegi nag Sonko moom ñëw ne élection day am parce que loolu mooy jalgati constitution bi te bëggul ñu jalgati constitution bi. Kon Joomaay la, Joomaay mooy Sonko, Sonkoy Joomaay.
D'accord.
Fii la wuutee gaay yi. Kon li nga ciy gisee kon mooy li nga xam ne moom la ñële doon wax bay wax naan ay teero bàyyi suugeeg nangam nang teero bàyyi suugi. Léegi lan lay jariñ Sonko? Ànd ak maanaam dafa bëggoon a falu comme nguur rek ko ñor, comme niñ doon wax noonu, ma nangul leen ko. Waaye léegi bu ko nguur ñoree ba pare muy dem di def teero bàyyi suugi te amoon opportunité bokk te bokkut, kon xanaa war nañoo xam ne kii leen gën. Kon war nañoo xam ne kii du falu rek, du falu nekk président moo ko obsédé wala moo koy tee nelaw. Déedéet, li ko tee nelaw lenn la, mooy Sénégal bu jub, juste, prospère.
Jub, jubal, jubanti.
Jub, jubal, jubanti ak lien bi nga xam ne moo dox digganteem ak la jeunesse. Ce qui nous lie.
Ce qui nous lie.
Waaw, loolu mooy sama waa ji du ñoom.
D'accord.
Wallaay, xam nga ceddo bi saaw la man. Est-ce que xam nga bu ñu demoon 2019, ci li ma jàpp, ah. Bougane bokkoon ci élection 2019 bi, doonu ma woon voter Sonko. Pour teel pour wax la ne bu amoon ku ma gën a neex entre ñoom ñaar, bu dara xewut comme li fi xewaat nii ba woon ma ne ma kii mooy ki gën. Maanaam boobaat Bougane laay jàppale tellement dama ko yéene quoi. Mais nag dëgg rombi na. Waa ji dafa dem ba wan ne wax dëgg Yàlla am, wax dëgg Yàlla am lu rey mbuum dee ca. Te man bu ma amee ñu ma naan ñu ma xalaat ne bu ñoom bu bëgg réew mi day jot, ñoom ñaar laa mën a nangu ne ñoo ma gën a bëgg réew mi, mooy Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Keneen ku dul ñoom maa la gën a bëgg réew mi, man loolu laa jàpp. Waaw.
D'accord.
Bëgg gi ma bëgg Sénégal, kenn daal jàpp naa ne bu ñu doon xool jaboote ji ñaari nit mën naa leen a nangul ne ñoom ñoo ma gën a bëgg Sénégal. Ousmane Sonko ak Guy Marius. Keneen ku mu doon maa la gën a bëgg Sénégal, loolu laa gëm man.
D'accord. Très D'accord, très
Ku la neex tuddal nag. président baag nangam ba nag laay ma.
Yaa ngi pourtant Jamaay sa waay la de.
Non, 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 Jomaay laa gën a bëgg ci soo xam nga man Yàllaa dogal, xam nga man dama xaw a sama ceddo gi daal xam naa ne noppalu ma.
D'accord.
Xam nga Jomaay laa gën a bëgg ci Sonko.
D'accord. Très
Comme ni ko nit ñi di waxee, maanaam Bougane sax, maanaam Sonko avant ma koy nangul. Sonko ànd na ak moom jàppale ko 2019 te taxul ma kii ko de, ma fan ko de.
Nga fan ko moom loolu.
Non, non, damaa mënut a jël lu toll réew di xool affaire u xool. Maanaam bu may xool bi may voteel kii nu mu tuddati Sonko 2019, mën naa ne Iddi sax laa gënoon a nangul, maanaam laa gënoon a bu bëggeel di am ci Iddi la sama cofeel ëpp ak Issa Sall, mais du ma leen ko jox. Ki ma jàpp ne moo gën a jub laa koy jox. Mbir dañ ne fas bul ko dénk sa xarit, dénk ko xaritam. Ousmane, xam kañ laa xam ne bëgg naa ko lool. Mooy bi Mélenchon ñëwee, ci laay doog a natt man.
Jean-Luc Mélenchon.
Jean-Luc Mélenchon après le lendemain vendredi bi ci topp, xam nga mercredi lañ def taxawoon fii, nekkoon fii ci université, mais ajuma bi ci topp laay doog a toog nag xam ne damaa bëgg Sonko, waaye avant melut woon noonu ci man.
D'accord, très rapidement ça xam naa dinañ jeexal ci benn poñ. Amoon naa ñetti poñ mais grave, dama ko def benn poñ rek, muy Khalifa Sall annoncé na une grande coalition pour élection législative yi. Ah, am na ñu ne Khalifa Sall jeexal na, am na ñu ne itam jeexalul. Sa jàngat.
Non, bon, jeexal na, waaw, li ko dese de bariwul.
Ah, mais boo jëlee Wade en 2000 mi ngi amoon 73 ans bi muy jël réew mi.
74 ans.
74 ans. Khalifa Sall aussi boo ko jëlee 2029 dina am 73 ans. Kon boo méngalee ñaar yooyu mën nga jàpp ni dese na.
Waaw, non, dama ne li ko dese bariwut. Man kay man.